Sama loxo yi ca kaw ya àndal na wallaay Yàlla bu la bi nga def mala la so ama dow seer mala sa jabal la kata boo ko doon sa yëpp la jeew sayxuna akbar yaa ko jóge ci njolloor xew na war jagata fa kaw ma ci aroor kuy leen ma jaga si la tey la ma ama waxatiiru ku ci sooba meel yow yow na wala ma nii bool a ci nga may ma defe na jara na wax ne amateer yaay sanga mi ñi fi jaar ala ko sa yëgal la kata musal la mere jërëjëf àndal la ne wallaay su ko defee dara ne àndal la ne wallaay ku ko saaku sa yëkkati daani yow dafa la niir ku ci dem ñi danga fee dégg wala ma leen niir ba daali ko la siyoor mi neex na waa dana xaar fii la may yemale daali ko bi arwa.
Jërëjëf. Mbokk Soro, mbokk département de Foundiougne, mbokk Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo bi nag dañ siy jiital suñu maam, suñu xalifa, maam Cheikh Ahmed Tidiane Niass, di ko yóbbante nuyu aussi ci waa Léona Niassène yëpp, di nuyu porte parole kër gi, di nuyu aussi ki nga xamante ni mooy suñu baay Kéba Cissé, xam ne mooy porte parole famille El Hadj Aliou Cissé, di nuyu aussi suñu maam, suñu nijaay Baye Bassirou Kare, di ko yóbbante nuyu aussi maam Cheikh Dieng di borom dëkk Sorom, di ko nuyu, di ko ndokkeel, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal waa Sorom yépp, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, may ko wér. Di nuyu aussi imam ratibu Sorom, di suñu nijaay, di suñu papa Baye Alaaji Dieng, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di la sargal ci bés bi nga xamante ne ni seen bésu kilifa la. Di dalal, di beral nuyoo aussi préfet arrondissement Djilor, monsieur Mamadou Guène, di la yóbbante si nuyu suñu nuyoo ci préfet arrondissement di monsieur Pape Mamadou Goumba, di la yóbbante nuyoo également ci le préfet du département de Foundiougne, di la yóbbante nuyu ci le madame le gouverneur de la région de Fatick, yóbbante la nuyu aussi sur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di nuyu aussi comité d'organisation bi di Baye Abdou Salam Cissé, ñu ngi lay nuyu, di nuyu comité d'organisation bi yépp, di nuyu aussi sëñ Ousmane, sëñ Birane ak famille Cissé gi yépp, ak El Hadj Habib, ak ki nga xam ne miinu ma ko mais seetaan naa ko barki démb ci Walfadjri, mu nekk borom xam-xam, mu nekk nit koo xamante ni vraiment bi muy wax suba teel la ma ko sëñ Ousmane yónnee, mais 7 heures ba 8 heures 30 maa ngi déglu li nga xam ne mooy keppaar gi, émission bu am solo. Donc lépp loo xamante ni lentoon na ma ci famille Cissé gi, ci suñu maam El Hadj Ousmane ba tey leeral na ko fa, te profité naa ci occasion bi ma jàngee fa lu baree baree bare bare ci kilifa, te loolu aussi am na solo bu baax. Di la seedeel rek ne préfet ñëw nga fu tedd, ñëw nga bérébu alxuraan, te ni Birane kii Abdou Salam wax sànq, bés bii bésu faju aajo la, te man gëm naa ne lépp lu ñu fi ñaan Yàlla nangu ko. Mag ñi fi nekk ak li ñu liggéeyal Yàlla ak li fi xew nii tey ak kilifa gu tedd kii nga xam ne jóge na Kaolack ñëw ba fii, donc jàpp naa ne fii béréb gënu ko tedd, te dañ ci sant Yàlla bu baax bu ñu ci Yàlla mayee bañ mën koo fekkee ñun. Di nuyu aussi conseil yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bii, ñu fekk leen fi, di sama deuxième adjoint Mamadou Diaw ak suñu yaay Fatou Mbaye ak aussi suñu yaay Tuuti Diop ak suñu mag Ndeye Ndiaye. Ñu nekk ay conseillers, ay conseillères dëkk ci dëkk bi, ànd ak ñun ci liggéey bi nga xamante ni population bi dénk nañu ko. Di wax ne rek aussi bu ñuy ñëw, comme ni ko Ibrahima waxee, ànd nañ ak moom Ibrahima Sy di conseiller ak Ndaar di agent Ak Bokar Diallo nga xam ne dama ko wax gàmmo gi commune Ndiaffate la jógee, mu ne ma loolu de lu ma mënti jàpp dinaa ko bàyyi ñëw teewee ko. Mu nekk boroom xam-xam, nekk jàngalekat, mais Yàlla may ko aussi mu nekk nitu diine di taalibe Cheikh Tidiane. Ajjuma saa yoo ma ko wooyee 17 heures du ma mën a wax ak moom, ma ne cëy sama waaj. Donc moom tamit ngeen ñaanal ko Yàlla yokk taxawaayam, Yàlla may ko li nga xamante ni moom lay uut ak njabootam. Ah, di wax ne rek bés bii préfet, ah ñun de dañ siy sant Yàlla, parce que daaw yow ak Ibrahima ak ñoom Pape Diaw yéen a fi ñëwoon. Dañ ma yëgal gàmm gi, ma ànd ak ñoom Baye Abdou Salam ak Baye Kéba ñu dem benn seen bureau ñu waxtaan. Mais Yàlla ak bëgg-bëggam, jaam bi ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam. Yàlla dogal gàmm gi bu muy ñëw ma am mission, ma dem Dakar, ñoom ñu teewal ma fi. Mais bi ngay ñibbi nga ma woo téléphone, nga ne ma déwén li dañ koy waajal, parce que kilifa bu toll ni xalif général di ñëw si dëkk, kooku dañ ko war a sagal, dañ ko war a teertu, dañ ko war a teral. Lépp loo xamante ni kër diine dina ko am, war nañ si taxaw ba sooram am ko. Moo tax ren gàmmu gi bu muy waaj a yegg si, ñu déggante si, nga ne ma incha allahu rabbi lépp lu si état war. Baye Salaam expliqué léegi, lépp loo xamante ni bindoon ngeen ko si circulaire bi, respecté nañ ko à la lettre. Kon ñu ngi sant chef de service yi fi nekk yépp, que ça soit eaux et forêt nga xam ne mbay moo leen fi teewal, Seck nga xam ne lépp luy développement territorial moom moo ko ëmb ci biir arrondissement bi. Di sant aussi waa douane, waa sapeur ak waa Croix-Rouge bu Diagane Barka. Gendarmerie ñu ngi leen di yóbbante nuyu ci seen commandant Touré, di wax ne kontaan nañ bu baax, parce que lii mooy état, assister sa population, jàppale leen ba fépp fu ñu nekk kaaraange buy soxla ak soutien bi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci kilifa diine yi, état taxawu leen. Donc lii ñun état ñun la ko defal, parce que fii lépp loo xam ne taxaw na fi rek, man dama siy sant Yàlla, parce que lii laa bëggoon. Parce que nga jiite commune boo xamante ni amul benn CLD, amul benn CDD, amul benn CRD, te ay kilifa diine yu mag nekk. Man loolu waxoon naa ne vraiment bokk na si li nga xamante ni dinaa sol sama dàll ma dem si autorité administrative yi ñu waxtaan si, te Yàlla defal nañu loolu. Kon dañ siy sant Yàlla bu baax, sant la si nag yow préfet, di wax sëriñ si, ah ngeen ñaanal ko bu baax. Ku baax la, ku disponible, ku sawar. Xam nga autorité lu si gën a jafe mooy ku sawar, koo xam ne du tànqam du dara, lépp loo ko wax rek pare na pour ànd si ak yéen. Jaagaan lépp lu fa mënti xew su ma leen wooyee dañu ñëw jàppale ma si, accompagner si lépp loo xam ne soxla naa ko, mooy seen soxla. Te mënoon nañu wax ne dañ leen affecté fii rek, bu subaa mën nañ leen affecté waat feneen ñu dem fa. Mais wax dëgg Yàlla dañ la koy seedeel si samay biiru mbokk ne ñu ngi lay sant di la gërëm. Ah, leneen li nag wax nañ ko muy tawat yoo xamante ni waa dëkk bi ñoom ñoo koy tawat, mu nekk ay soxla yoo xam ne lu may wax rek, santé ak ndox, ay besoins yoo xamante ni ay besoins vitaux, loolu lay tubaab di wax, loo xam ne nit ki ci sa dundu doomu aadama ci la bokk. Ah, ñu dox ci ay jéego nag yoo xam ne wax dëgg Yàlla yu am solo la, parce que poste de santé bi bi may ñëw dama fekk ñu tabax néeg bi, ñu clôturer ko, parce que bi ma waxtaanee ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu santé, dañ ma ne béréb bu ñuy fajoo jigéen di fa ñëw, keneen ak keneen di fa ñëw, li si ëpp solo mooy sutura. Kon balaa nga koy tijji, ma ne leen incha allahu rabbi dinañ njëkkee defar mur de clôture, nga xam ne ku fa dugg rek yow déjà suñ tëjee bunt bi sutura yegsi na. Beneen bi ñu ne incha allahu rabbi poste de santé dafa am ay normes, balaa nga koy tijji aussi dëkk bi dafa xaw a sori ak fi mu nekk. Soo ko logé infirmier bi nga logé ko borom dëkk, kër borom dëkk wala sage-femme bi, malade ñëw dëgg guddi, gardien bi di dox ay 500 mètres di ko wëri, fekk muy nelaw di ko yee, loolu aussi du sécurité. Ma ne kon balaa ñu koy tijji ñu tabax fa logement sage-femme ak ICP. Loolu aussi tabax nañ ko ba mu pare. Ndox mi aussi xëcc nañ ko ba mu yegg si biir poste de santé bi. Courant bi aussi yegg si na. Wax naa ak médecin bi nga xam ne moo nekk Passy, parce que moo ñu coiffé, Moom il faut mu joxe autorisation, moom aussi dafay xaar état joxe autorisation. Mënuma toog 2 semaine dewuma ci moom waxtaan ak moom. Loolu moom depuis liggéey bu mu paree ba léegi, tey jii à 16 heures wax nañ man ak moom, parce que dama ko wax ne li ma la wax bu doon ni nga si waroon a taxawee taxawee nga ko, konoon affaire bi sotti na. Waaye damay bañ yow ndam bi nga si waroon a am, ndam boobu rëcc la, parce que su ma la jéggee dem feneen ñu yónnee la lettre ne nañ ko ubbi, yow li nga si waroon a am ndam doo ko si am. Wax naa ko ko sànq. Loolu nag dama leen koy seedeel, wax leen ne xaaruma ko ci état affecté ma sage-femme wala infirmier. Li ñu war a fay sage-femme bi ak li ñu war a fay infirmier bi mu ngi sama budget. Tey jii su ma autorisé woon suba suba ma ut sage-femme ak infirmier ma commencé leen fay. Matériel yi nga xamante ni ñoo war a faj am na yu fa nekk, am na yoo xamante ni ñu ngi koy xaar. Beneen bi mooy médicament, parce que poste de santé soo ko tijjee il faut mu am ay garab. Garab yi ñii ay conseil lañ depuis daaw, chaque année ñu woote 2 millions 500 garab poste de santé Sorong, ba tey jii mu ngi fa. Donc nag li may wax, comme que sous-préfet mu ngi fi, ñoom ay chef de service lañ. Donc sous-préfet waxtaanoon nañ ci, newoon na aussi naa fa ñëw ñu waxtaan ci cadre poste de santé Sorong. Xam naa incha allah dès lundi dinaa fa dem ñu xool naka lay convoquer médecin bi ak seen critère yi nga xam ne dañ koy wax par rapport à la carte sanitaire, mu yombalal ñu ko ba ñu mën koo tijji. Leneen li ñu wax aussi mooy ci wàllu ndox mi. Ndox mi ñëw na waaye neexut. Yàlla mayoon nañu nag ñu amoon ñaari forage. Fii gasoon nañ fi forage mu xorom, ñu délocaliser ko. Boobu ñu ngi ko yóbbu côté Thiamène Xal. Beneen bi commune bi amoon yóbboon ko Ndramé Kër Tamsir, dafa xorom, ñu yóbbu ko Diagane Sader. Bu Diagane Sader bi nag mooy alimenter commune bi actuellement nii, waaye boobu neexut. Waaye bi teen bi nga xam ne mu ngi Thiamène Xal, boobu teen bu neex la. Bi ma ñëwee bees comme maire, dama dem visiter ñaari forage yëpp. Ki yore ndox mi ma woo ko waxtaan ak moom, mu ne ma bii dee neex na waaye bale neexut. Ma ne kon lu tax bii neex du ngeen ko tijji ngeen mixé ko, population yi mën a am ndox mu neex? Mu ne ma essayé naa ko 2 semaines, mais gasoil li ma doon fere ci gasoil man attanuma ko. Ma ne ko solution bi lan la? Mu ne ma courant. Soo demee tey ñaari forage yëpp xëcc naa fa courant. Waaye ba tey moom bi mu doon taal boobu lay continuer di taal, bale taalut. Ma ne ko lan la? Mu ne ma problème compteur, xaw ma ay compteur la ma wax. Donc moom aussi convoqué naa ko lu yàggut, ñëw na ba jàggaat. Ma ne ko man doo ma xëcculoo courant, ma yëkkati lu mat ay 10 millions may xëcc ay courant si ñaari forage, ba pare nga may wax ne ay compteur rek ak lu ma xamul. Donc il faut nga wax ma lu leer. Donc nag fan yii mu ngi ci, parce que jox na ma benn numéro boo xam ne mooy coréen yi nga xam ne ñoo fa gas forage bi, ñoom aussi am nañ ci idée pour mixer ñaari forage yi. Donc waa jooju aussi ñu ngi jokkoo te jàpp naa ne mun naa am xewal am ci. Loolu nag effort yi ñu ciy def ñun la, mais état dafa am beneen projet boo xamante ni daf ko def, mooy forage bi nga nekk Ndiaye Moussa Ndiaye ci commune Nioro Alassane Tall. Forage yooyu ñooy traversé fii dem ba Foundiougne, ñoom ñooy jox Foundiougne ndox te nekk ndox mu neex. Ndox moomu aussi war na dugg ci biir Sorong. Donc man dinaa jéem li ma man pour ndox mi ñu am mu duggaale, mais beneen bi aussi ngeen xam ne Sorong bokk na ci programme ak juróom-ñaari dëkk yoo xam ne ñu ngi ci commune bi ñoo xam ne ndox moomu war na faa dugg. Donc loolu aussi nekk na loo xamante ni ma yeggee leen ko. Beneen bi ci sàccum jur gi, préfet, gendarmerie mu ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, pour wax leen ne rek def ñu soxal fu ñu dem wax nañ ko fa. Bureau commandant chaque jour suñ déggante dama naa ko sàcc jur gi. Barke démb bu wax leen Kër Mbay gii sàcc nañ fa juróom-ñetti béy, juróom-ñetti béy lañ fa sàcc. Waa ji dem ba Kër Ma Jëbel gis ñeenti béy, mu ñib si, mu jaar sama kër, mu ne ma man de dañoo sàcc sama juróom-ñetti béy, ñeenti yi nag gis naa leen. Mu expliqué nu mu leen gisee, mu wax ma affaire bi xaw maa naqari. Ma ne ko tey guddi na, suba 8 heures ñëwal sama kër. Mu ñëw sama kër, ma taal sama oto, ma dem ba birgaatu wàkk nguna, waxtaan ak commandant bi, laaj ko xool ndax am nañ si yeneen information. Fi ñu toog la ko benn mbokkam woo, mu ne ko dégg naa communiqué léegi rajo Kër Madiabel, ñeenti béy yoo xamante ni ñu ngi leen yeewoon ci gannaaw mairie ba. Ma ne ko béy yooyu la. Ñu jóge foofu dem ci mairie ba, Ma yeb ñeenti béy indiwaat ko fii nga xam ne mooy Kër Mbay. Kon loolu lu am solo la ci information. Autorités yi dégg ko, ñu xam ne sàccum jur gi bari na. Keroog nee naa ko Soorom rek liñ fi sàcc ci jur, ci li ma yëg, ëpp na 40. Te guddi dañuy ñëw yëpp seen oto dawal ko génn jaay ay xaru jàmbur, ay béyu jàmbur, tas yaakaar boo xam ne te amuñ dara lu dul suñ jur gi. Donc loolu aussi, monsieur le préfet, ngeen dimbali ñu si, parce que fii ay béy lañ xam ak sàmm. Soo béyee nag ba nawet wàcc nga jënd sa ñaari béy, sàcc ñëw ne ko dongeet yóbbu, loolu yaakaar bu tas la. Waaw, te ñun mënuñ dund saa jur. Donc loolu aussi vraiment jafe-jafe la ci commune bi. Leneen li nag wax na wàllu yoon raara moom saa yuñ ko commencé defar dama naan 3 at su passé rek soo politicien bu dem ci dëkk ba dañ ko naan na ñuul. Mais nag loolu programme état la, parce que raara li ngeen di gis nii mu jaar fi kilomètre bu nekk au moins coûté na 30 millions. Bu dee tali na nag kilomètre bu ne 100 millions yi moom man na. Donc loolu ay programme yu mag la yoo xam ne comme que xalif baa ngi fi, ah yaakaar nañ la si soo ñaanee Yàlla dina ko nangu. Donc ñu ngi lay ñaanal yow Yàlla yàggal la fi lool, may la wér. Wax dëgg Yàlla di kontaan bu baax, ah di sàkku it ñaan nga ñaanal réew mi, réew mi am jàmm, nga ñaanal président de la république parce que moo jiite réew mi, su amee jàmm réew mi am jàmm. Nga ñaan jàmm aussi ci département de Foundiougne, di leen indil nuyoo aussi président Moustapha Mbaye, mu ngi Espagne, maay sànq la ma woo, mu ne ma incha allah rabbi soo teewee Soorom dafa mel ni teew naa fa, waaye sama xel ak sama xalaat yépp mu ngi fa, soo demee nga nuyul ma kilifa yépp. Donc moom tamit maa ngi jottali nuyoom ci kër gi. Ah di nga ñaanal aussi le sous-préfet, Yàlla may ko ay promotion balaa heure bi déwén, ah mu occupé moom it arrondissement, Yàlla may ko mu doon préfet dem gouverneur. Ah ñun aussi ñu ngi sàkku ñaan nga ñaanal ñu, parce que ay ndaw lañ, ñu dénk ñu gox bi, ñu am si ay yéene nag, te yéene yooyu ah soxla nañ sa ñaan pour Yàlla mën koo matal. Li nga fi dégg tey bokk na si naal yi nga xamante ni tey bokk na si jafe-jafe yi nga xam ne askan wi mu ngi koy dund. Tey ñaan nañ, xam nañ ne soo ñu ñaanalee Yàlla dinañu ko defal. En tout cas sant nañ Yàlla bu baax, di sant famille bi yëpp, di leen gërëm, di jéggalu encore une fois parce que après timis la cérémonie bi waroon a commencé, waaye xam nga jaam ak bëgg-bëggam rek, Yàlla ak dogalam, nii la ko Yàlla bëggee. Te lépp lu commencé rek il faut lii am si béré mbir soo koy commencé, su amul lii rek mën nga si tiit, parce que lii mënu si ñàkk. Lii moo ñu permettre déwénee incha allah rabbi organisation bi ñu gën koo waajal, planifier ko, programmer ko ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko def si waxtu ba ñu mën ko si amal. Waaw, lii dañ siy jàng ñun ñëpp. Alaaji Birane sànq bi ma ñëwee am na lu ma wax, mais moom laa doon tontu noonu. En tout cas sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Kàddu gi bu dee am na lu jub ngeen xam ne si borom bi subhaanahu wa taala la, bu dee am na lu dëng nag ah di ko jéggalu ñëpp, di xam ne jëmm ju xeebu bi moo doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi santaat borom bi bu baax a baax mi ñi may ñu amaat ndajeem tey bii. Dogal bu mag la ñu dajewaat ak xalif général bu Léona Niassène, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Du ma ni Serigne, dama naan maam, ñoo ngi lay ziar, di la ndokkeel, di la tatagal, di la nuyu, di am mbégte moo xam ne nii am xamuñu ban àpp la am, ndax sunu dajeb daaw ba léegi maa ngi ciy bàyyi xel góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina nag mbokki Sooroom gi nga xam ni ñoom lañ fi fekk si tey. Di nuyu sa njaboot gi nga àndal ci bés bu màgg bi tey ak porte parole bi nga xam ne nii moom laa feggool ci sama càmmoñ. Di nuyu borom dëkk, di nuyu Alaaji Keba Cissé, di nuyu imam ratib, Waaye di nuyu ulama yépp yi nga xam ni tey bokk na ak ñoom jotaay bii tey, ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Diagane Barka, di suma frère, di suma xarit, di ko sant, di ko gërëm, di ko ndokkeel ci bés bii tey, ndax xam naa ni bés bu ko ñor la, bés bu ko yitteel la. Daaw ba ren amul bés bu ma dul fàttali ziyaaru Sorom bi. Lu leer laa la wax. Saa ñu déggantee dina ma dee ni ma ah mbaa yaa ngi waajal Sorom, ma ne ko incha allah ñoo ngi waajal Sorom. Waaye nag di ko seedeel ni dama am cofeel ci ñoom, ndax it fépp fu ma dajeeg ku dëkk Sorom, wax dëgg Yàlla yaa xam ci réunion ñëwoon ci sunu ziyaar ba daaw. Loolu ku la yëgul du la ko jox, te def naa wax naa la ko. Ma leen di delloo nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ma cërale. Di nuyu conseil yi nga àndal yépp ci bés bi, di say xarit, di say àndandoo, di say collaborateur, mais également di nuyu ñi nga xam ni ñoo gunge délégation bi, lim nga leen sànq, di Lamine Seck, chef service CPDT yor développement territorial, ak le sergent Mamadou Mbaye mi féete wàllu eaux et forêt, ak service yi nga xam ni ñoo ñëw tey gunge ñu ci liggéey bi. Gendarmerie, l'adjudant Touré jiite ko. Sapeur pompier, comme ni nga ko waxee léegi, taxaw nañ pour ñëw, waaye dafa xew-xew yi dafa daje. Service d'hygiène ak bépp service boo xam ni rek teew na ci bés bi, mu war a yónni woon nañ ko bés mi doxal fi, ñoo ngi lay jokk suñu nuyoo ak suñu sant. Di leen yeggee également nuyoo kilifa yi, ki jiitu ci kaw di son excellence le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak le premier ministre Ousmane Sonko, ak le ministre de l'intérieur Jean-Baptiste Tine. Mais également di leen jokk nuyoo le gouverneur de la région de Fatick Soxna Ngone Cissé, ak le préfet du département de Foundiougne Jean Malick Faye, ak le sous-préfet de l'arrondissement de Djilor bi nga xam ne nii tey moom laa fi représenté. Ndax ba tey ci ngoon rek waaj na pour ñëw, waaye jaam ak bëgg-bëggam, Yàlla ak dogalam, mu am xew-xew bu tiis buñ ko annoncé mu xew ca këram Thiès, moo tax mu ni ma nang ma yeggaleel sama yéene ca Sorom, ma dem egg taxawu famille bi fële ca Thiès. Fii may waxee yow it lu mel noonu daf maa dat ca Ndar, sama mag noppalu fa, may ñaan ñu ñaanal ko. Ma ne ko comme yow dem nga, bàyyil man ma toog, incha allah ba ñëwee ma dem yeggale ma ne sama yitte ci kii. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci dalal gi ngeen ñu dalal, di jéggalu tamit ne xam naa ni xaaroon ngeen mu gën a teel, waaye dañu annoncé ni ñu après timis la ñuy tenir cérémonie officielle bi. Diggante après timis ak bi ñuy départ di ñëw, wax dëgg Yàlla yitteewoon nañ ko loolo lool, te bu ñu fexoon du ñu sax xaar ne dañuy xaar ne nga ni daaw def naa dañoo toogoon di xaar. Di ci jéggalu kon bu baax a baax a baax a baax, waaye di wax alhamdulilahi rabil alamin. Dige woon nañ ko daaw, dëgg la, def nañ ko ren. Te it bañ koy digee dañu amoon yéene rek ak pas-pas, ndax dogal bi sax xëy na tuuti nañ pour jël ko, waaye xam naa ni ci ñi ñebal yéene gi ma ci am ak pas-pas bi ma ci am, am nañ ci bu ko ëpp. Yàlla dogal na ki fi ñëw ren sax dafa wuutu beneen sous-préfet bi nga xam ni moo initié woon lii, muy Yoro Jofal. Ki fi ñëw ren di préfet Pape Amadou Ngumba, bi ma ñëwee ma wax ko ko, dañu ma loolu kay préfet jarul sax xaar, buñ ca tolloo na nga ma ko fàttali, ñu convoqué leen CLD, lépp lu ci war incha allah danañ ko def. Ndax son excellence le président de la république li mu digle mooy fépp fu kilifa diina nekk, fépp fu jotaayu diina nekk, seen taxawaay dafa war a mat sëkk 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 sëkk, ndax ay doomi Sénégal ñoo fay teew, ay sénégalais ñoo fay nekk, te kilifa diine yi ak kilifa aada yi dañoo bokk téye réew mi, te ñii nag dafa am fu baax fu leen présenté. Réeróowuñu de. Ku jàpp ni kilifa diine yi ak kilifa aada yi dañoo réeroo, yaa ngi nax sa bopp, yow yaa réer, ndax dañoo bokk njaboot gi. Sëñ Ahmed Cheikh Tidiane xam na bu baax li may wax. Li président jaboote ci wàllu aada, moom la sëñ bi jaboote ci wàllu diine. Kenn mënul dem bàyyi sa morom. Lii lu yàgg la, lii mooy Sénégal. Bu jafe-jafe ñëwee dañ daan na kilifa diine yi wax, bu jàmm amee nag ñu bàyyi kilifa aada yi ñu doxal.
Moo tax bu ñu amee jotaay bu mel nii, ñun taalibe yi ñu soxla leen ci, mu ñu déplacé wu ñëw teew ci. État li ko war mooy ñëw gunge rek, te yéen it da ngeen a neex a gunge nag, ndax sonaloon leen ñu ci benn yoon. Lépp loo xam ne nii war ngeen ko taxawee, taxawee ngeen ko. Bi ñu waxtaanee ci wàllu programme bi avec le maire, engagement yi mu jël yépp matale na ko. Service yi rendre nañu compte bu baax a baax. Parfois sax dañuy dem ba dem ba ëpp ci loo xam ne nii mën nañu ko, mais it lépp day tolleeg dimension bi nga xam ni moom la jotaay bi laaj. Ndax lu toll ni xalif général Léona Niassène déplacé wu mënul am lu dul lii, te sunu yéene mooy mu romb lii incha allah, te dana ko romb. Dañu toll ci CLD, li waral sax mu xat mooy xam ngeen dafa toll ci feetu indépendance booboog léegi xew-xew yu bari, booboog léegi li ñu war a taxaw bari, waaye incha allah sunu yéene mooy mu romb lii, ndax it dimension nationale la ñu ko jëmee, ndax xalif général bu Léona Niassène mooy déplacé wu. Loolu ñun xam nañ ko bu baax a baax, te kilifa yi xam nañ ko. Xanaa kay di ñaan Yàlla li ñu ci yéene Yàlla nañu ko Yàlla dimbali ba ñu matale ko, ndax lépp luñ ci yéene rek doyul, lépp luñ ci war a def it doyul, ndax moom mii ni mu toll la, te ni mu toll ci ñun la. Duñu rek ay ndawul buur, waaye ay taalibe leen ci biir këram. Kon di sàkkuwaat mu ñaan, mu ñaanal ñu Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla tàppe xol yi, Yàlla dolli sutura si ci réew mi, doore ko ci biir kër yi, doore ko ci njaboot yi, doore ko ci borom kër yi. Sëñ bi ñoo ngi lay ñaan képp kuy borom kër Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci këram, def ko ci njabootam, tàppe xol yi, dimbali ñu ba ndaw ñi delloo ci seeni xel te toog ci réew mi, liggéey réew mi. Ndax it yéen da ngeen fee toog tey ñii li ñu am, bu ñu fi toogul woon du ñu ko am. Tukki ñoom la gënoon yomb. Seeni maam dem nañ ba Nigéria, dem ba àdduna, ñëpp xam nañ Baye Niass li mu def ci biir. Kon ñii carte d'identité CEDEAO la ñu yor, fu leen neex sampoon fa seen njaboot, waaye dañoo fee toog wéttali seeni taalibe, bëgg leen a jox fit ak kàttan, dooleel leen pour mën a liggéey réew mi. Kon bu ñuy roy nit, booy roy ci moom da ngay roy ci moom ca namuwel fit wi ak jom ji ak fulla jeeg fayda bi kilifa yi am ba toog fi ba liggéey réew mi, ngalawaay na ko ndaw ñi am ba liggéey réew mi. Loolu sëñ bi ñoo ngi lay ñaan ngeen li koy dénk ndaw ñi. Jamono ji ñu weesu gis ngeen arrondissement Djilor, département Foundiougne, li fi jóge ci ay gaal ci émigration clandestine, li fi dee ci ay doomi aadama, li fi sànku ci ay ndaw bari na, te lu ci ëpp ci arrondissement de Djilor bi jóge nañ ci. Barki Dembo Ndiaye ñoo ngi ciy tenir benn CRD di wax ci immigration irrégulière. Xale yi ñu jotoon a jox kaddu ñuy nettali li ñu dund, kenn yeggalewu ci. Ñaari xale yoo xam ni ku ci jël kaddu wax li mu dund ci géej gi, kenn yeggalewu ci. Te kenn ku ci ne la nga daanale mooy buñ ma joxoon àdduna ak li ci biir du ma dellu. Li may sàkku rek mooy ñu dimbali wa ma liggéey. Loolu incha allah autorité ñi ngi ci, ñi ngi ci guddi, ñi ngi ci bëccëg, te xam naa ni bu yoon jeexul waax sul di jeex. Incha allah fii ak jamono ju néew dinañ gis ni soppiti ko am na. Leneen li mooy jàmbat yi dégg nañu ko, dara ump ñu ci, ndax suba ak ngoon, guddeeg bëccëg moom mooy ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Wàllu poste de santé bi, je pense que monsieur le maire waxtaan nañ ci, waxtaanaat nañ ci. Li ko xaw a tënk rek mooy dafa am carte sanitaire boo xam ne nii dañ naan population bi faaw mu toll ci temps pour ñu mën leen autoriser ñu am poste de santé, wala nga jóge ci case de santé, wala nga jóge ci district. Loolu waxtaan la. Da di tey am na loo xam ni boo ko mayee monsieur le maire de Diagane, keneen toll fële ñu ni ndax lu tax nga may ko kii te mayoo ko pële. Loolu nag warul nekk gàllankoor. Incha allah lépp loo xam ne nii mën nañ ko ci, te ñu ngi ciy waxtaan bu sori. Wax naa ko ko semaine passée, nee naa ko jaaral sous préfecture waxtaan ceeg préfet, bu jaree ñu def ci waxtaan ceeg préfet ba fu mu war a yem rek incha allah dañ ci jëm suñu kéemtalaay kattan. Di sàkku tamit sëriñ bi, ñoom it xam nañ seen loxo fam ca mën a yem, seen diggante ak ministre de la santé ak président de la république amul intermédiaire. Dégg naan leen lii la ñu bëgg rek, incha allah ñu defal leen ko. Loolu ñoo ngi ciy sàkku lépp lu ngeen ci man ngeen dugal ci seen loxo. Li nga tontu ci wàllu ndox mi également moo ci nekk. Y a un grand projet de transformation d'eau Boo xam ni daanaka li ci des bariwul, incha Allah moom la département bi yépp di xaar. Gëm naa ni du romb Sorom. Li ci des bariwul, ñoo ngi xaar quelques forages yu ñu war a terminer au niveau de Passy, au niveau de Foundiougne. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Alhamdulilahi rabil alamin, jërë ngeen jëf.
Wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaari azim. Ya himmata shaykhi uhdur lana bi hadha al-ma'dari wa ta'tufi bi nasratin ta'ti lana bi safari. Mbokki Sooram, ñi fi dikk ak ñi fi dëkk, ñu ngi leen di boole benn baat bu gàtt lool te am njariñ ci àdduna ak ci àllaaxira. Baat boobu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di yëkkati baat boobu lu muy rëy rëy, teg ko ci loxo xalifa bi, suñu wàjjur, suñu xarit, suñu sëriñ, suñu wasiila, muy Baay Seex Ahmad Tidiane mu maam xalifatul Xaaji Muhammad mu Alxaaji Abdullahi Ñas. Mu jëmee ko ci jéen jëmmuy tedd yii nag, ci diggante góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu rafet boobu. Dana jafe nag ci kàddu yi nga xam ne dégg nañu ko fi, ndax damay wax moom ñett, wax moom ñett la. Wax ba yeeweeku, wax ngeen yeweeku ngeen, dara fekku leen ci. Wala wax ba yeweeku, yewi nit ñi ak yeweeku, waaye mën ngaa wax ci mañ fekk la yeew la. Boobu nag moom buxut luñ bëgg. Ki wax yeweeku na, ki ñu waxal yeweeku na, waaye ki mujj wax jox ji nag, ndax moom dana yeewoo ko wala dañ ko yeew. Ndax boo demee ca maqamatul xariir, mi ngi naan waxal ma yan jox al miqdaar, mu ne waxkat néew na bu mu muccee. Olof nee na wax nit dana wax ba dugal boppam. Kon Yàlla na Yàlla musal ci wax jooju. Di gërëm, di sant njaboot ak suñu maam Aliou Cissé. Hada wal asli, mooy ki nga xam ne mooy lépp. Bi may tu tànk, moom laa njëkk a xam ci sama kër baay, ma tuddee ko trois pieds. Bu ma ñëwaat ne ko maa la mag, ma ne ma li tax, ma ne ko yow amoo sikkim te man am naa sikkim. Mu ne nag ak bëy lañ moo ci ëpp doole? Ma ne ko nag, mu ne nag amul sikkim de, te bëy moo am sikkim. Ma ne ko trois pieds daf daan yor ñaari tànk ak yet. Mu ne ma at mi nga xamee ne day dem naa guerre, ca la sa waajur gane àdduna 1914. Ma yab ko lool, yab googu dama dem ba nga xam ne bis bu muy génn àdduna sama tànk la génne àdduna. Moo jur papaay ñu baax ñii di Alaaji Ousmane Cissé. Yëkkati kàddu gi nag, beral ko nuyoo ci sama doom Seydina Omar. Omar Cissé, damay wax ne mboolem ñaseen kër gu nekk dugal na fa xaafisul Quran ba sama kër, ndax xalifa sama doom ci loxoom la mokkale alquran. Kon yow ak Omar ak say rakk yépp ñu ngi leen di gërëm. Mouhamed Bachir ak sa mbokk yépp ñu ngi leen di jotal nuyoo, ndax nag manoon ngeen a def leneen de, wala ngeen son meneen mbubb, te loolu bari na buñ ko gisee. Waaye ndokk Yàlla nag, fi ngeen jaaroon démb ak bërki démb fi ngeen jaar, Yàlla na fa seen doom continuer di jaar, mooy ànd ak joxante loxo, ànd ak yonent bi, ànd ak Seydi Ahmed Tidiane, ànd ak Alaaji Abdoulaye Niass ak Maam Khalifa Niass. Loolu Yàlla bu mu dog mukk yaa rabbi. Gàmm gi Allah dawme na, télévision yi bari na, fekk nañ fi sécurité buñ fi daawul fekk.
Te sécurité mooy lépp. Ab dof rek bu taxawoon fii léegi rek yuuxu rek gàddu yat wëndeelu léegi léegi tey léegi tey tànt bi tas. Ci siisee nag samay doon la yaay boobaa ñoo cay jiitu. Waaye nag sécurité bi doyee na ba nga xam ne olof nee na golo moo la gën a xam xaalima jëm. Dëkk bi tey jii moom xam buñ daan sàcc bëy waaye du doon tey, ndax ku nekk xam na sa bopp. Ndax lu makk ta adra an sihabiha. Di gërëm waa dëkk bi ndax lii yéen rekk mënu leen ko. Bu amee ba mel nii dëkk bi ak tund wi ak ñëpp ñoo ci bokk. Kon ñoon ñëpp ñu ngi leen di gërëm ci turu sëriñ bi. Di gërëm nag délégation bi sëriñ bi àndat. Ni nga ko waxee tey ñeseen kenn desu fi, amul benn kër bu sant Ñas ci kër maam Xalifa terul amul ku fa jógee ñëw na fi. Lim nga ko sànq kon jarul limaat. Te du góor nag nu jigéen ñëpp a teew. Kon fa tabaarakallaahu def ngeen ñuy àndaar, waaye ñun tam def nañ leen ñuy àndaar. Ndax nag ànd balaa ànd di neex ku nekk xam sa bopp ci yow. Waaye fekkee ne dañoo def ñun suñ bopp Muhammad bëgg leen a def Mamadi, bu yàggee nga ne nag ñun tudd Mamadi Muhammad lañ tudd ko yëpp. Gannaaw loolu monsieur le préfet ñu ngi lay gërëm, waaye monsieur le maire daf laa ténkum. Olof nee na ténkum nga moom mooy la nga bëggoon a wax am na ko ko wax. Te alfadlu lil mutaxaddimi, yaay kilifaam mu jël sa lok luqar ñi ko. Li dëkk bi tawat yépp mu jaar ci ak rigueur ak ñeme ak fit ak yitte. Ndax ba yooyu gaay yóbboon bu tayaloon ñu wax ma ne ah man nag mënuma sàmmi bay jàmbur sama yónnee ko ci dara fekku ko ci kat. Waaye mu taal otoom teg ka nga xam ne moo ñëw wax ko joxu ko essence, dem wàkk nguna di toppatoo ba yëpp dajee. Non monsieur le maire, merci beaucoup. Tawat nga tim wax nga tim tawatu xaskan wi, bàyyi seex mii lañ ko waroon a wax, max sooy mooy seen kilifa. Waaye yow bañ koy waxat bàyyi seex ba mu di la ko wax, yow da ngaa dellu ca tawat ya nga xam ne moom lañ la wax. Tawat yooyu tawati social la, demande sociale la, ñëpp a ko soxla, muy ndox, muy yoon, muy fajukaay, wa xayru wa xayru. Yal na la yàlla jàppandal ba nga mën koo def. Ndax nag nit ñi kenn moomu leen, ku jëriñ nit ñi rek di seen ab sang. Wa maa ma yem foo naas fa yem ko su fi lal. Sa magistère daal boo bëggee mu baax, loo xam delloo ko nit ñi, li ñu am delloo la yëfi neex loo. Waaye fekkee ne nag sag magistère da nga koo jël daadaar loo ko, bu boobaa nit ñi bàyyi la rek, boo daanoo doo coo jóg de. Daaw jéeg biñ fi dajee doom ju baax ji ak fitam te jooje jamono, réew mi yëngatu lool, mu ñeme lool, ñeme responsabilité, am na baat boo xam ne moom ko waxee tant baa yëngu, waaye alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi, dëgg mooy mujj ak lu man di xew mahma kaan. Lii xew ci réew mi ca jooja jamono, ku ne woon réew mi nii lay mel fekk at wala ñaari at, amul kenn ku ko mën a gëm. Waaye nag inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kon ñu ngi leen di gërëm. Monsieur le préfet, réew mi nga nekk day réewum bay la, réewum sàmm la, te dégg naa état bu bees bii di wax lu bari ci mbay, ay teer yuñ defar, yuñ war a defar ñu bayee ko, ay jiwu yuñ yokk mam nekk nangami milliard, ay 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 ba lépp pare. Ñu ne leen, ñu ne seeni yëf wala lañ jiital mooy li nit ñi dundee, ndax bala nga na naam ne fa ci siise bi de bu lekk bu tiimu cere juñ siim ba kii mu def ca lam ca war a def, bu xëyee dem tool de boobule rek. Kon na yaatu te maase. Man mii di wax ak yow baykat la, dëkk ba ma sanc ca région de Kolda la nekk, Maa ngi ko sañ ci 88 ba ma fay dem ak sama kër, benn kër la. Ba buñ déggee lu riir dañ naan lan la, mbaa du jinne ñu fi fekk. Te dëkk ma mën na 50 buntu kër, def naa fa forage, am na yoon. Waaye nag li ñuy wax ci defar suuf si, indi engrais bi mu doy lool te gaaw nag. Asamaan si négatul kenn de, mi ngi ñoqi de, te luy ñoqi bu yàggee mu wasin. Na engrais bi bari, na jiw yu bari. Te nag wax dëgg Yàlla, ñun day dañ fee fekkoon mbayam loxo ak jiwum loxo, muy konk ak soox soox. Boo demee ca Bawal mu tudd gopp ak larmet. Boo demee ca Joolaay mu tudd kobi. Senghor ba mu ñëwee indi fas, indi machine cungwaar, indi yooyu yëpp. Waaye yàgg na de. Fi mu nekk nii dañoo àgg ci mbayam machine, ndax li ngeen daan bind léegi leen bindatu leen ko. Da nga daan bind jël kayit jox nit. Léegi yow monsieur le préfet, fa nga toog ci sa machine ca ngay bindee képp koo bëgg a bind, fi nga toog mu jot ci léegi. Na loola demee nag ni la mbay mi war a demee, wala li ngeen séentu ci mbay bi du ngeen ko am. Na tracteur yi bari, waaye bu ngeen mënta def dëkk ku nekk tracteur, dëkk bu nekk buñ leen koy lebal sax nañ leen woo, maam comité village wax yéena moom ñetti tracteurs yi état moo leen ko lebal nangam la. Dem leen ngeen labourer ji. Man daaw rek sama labourer te fay naa ci 300 000 sama tool, 300 000 fay naa ko ci labourer. Ba ma amoon sama machine bopp nag keneen waxayru waxayru. Kon nu muy demee? Na ngeen yokk seen relation ci machine yu mën a jëqi suuf si, foofu lañ tollu de. Waaye ne dott ak sa sox sox di dott dott doo dem fuu te doo xam lépp loo xam ne lii lañ bëgg ci baykat yi. Bu boobaa da ngeen téye gone yi, dootuñ dem ci géej gi, dootuñ dem immigré di liggéeyal kenn. Ndax koo xam ne foo dem da nga fa am loo xam ne mënoo ko, da nga am sa réew loo xam ne mënoo ko am ci biti, looy wuti ci biti? Fi mu nekk nii sooram gi bu ñu xëyoon ñu ne ñetti tracteur yu bees ñëw nañ, danañ fay de, waaye duñ fay lañ daan fay te nañ ko bëggee danañ ko xamee. Waaye toog fi di téléphoné maa ngi xaar tracteur ba nawet bi taw tawaat dellu tawaat, tracteur ñëw te nga ñëw fay lu dul jeex. Tracteur jëriñu dara, fas yi mënatuñ dara, mbaam yi mënatuñ dara. Romb nañ loolu. Nit day romb bëy, day romb mbote, bëy day romb mbote, bëy day romb mbote. Dimbale leen baykat yi. Baykat yi nag mooy fa ñuy bayee. Tasaareel jiwu yi, sëriñ bu ngeen daan jox, jox leen ko. Baadoolo bu ngeen daan jox, jox leen ko. Tasaare leen engrais bi, na bato yu ñëw, engrais bi bari lool. Bu boobaa day Sénégal 2 at képp lépp luñ bëgg am dañ ko am. Am nañ yaakaar nag ci ñi fi nekk, muy président Diomaye. Am nañ ci moom yaakaar ci wax dëgg, am nañ ci moom yaakaar ci yaru, am nañ ci moom yaakaar ci dal. Ousmane Sonko mi fi nekk, xam ne moo porté woon combat bi, fa mu tegoon tànkam di ko wax ba léegi dañut, di taxoon nit ñi topp ko ba jox ko réew mi ba léegi dañut. Kon nag nañ wéye loolu. Ihmalu fa sa yarallahu amalukum wa rasuluhu. Ñun nag ñooy rasul yi. Ñoom buñ jëfalee nit ñi, ñu xam ne lañ ñu daan wax moo nekk nii. Gor ca wax ja, gor ca wax ja. Kon wax ji gudd na lool, waaye nag kuy waxal kilifa la, ndax kilifa ji bëgguñ mu sonn di wax lu ko ci du noonu, sonn lool, ndax bi mu fi toogee ba léegi yàgg na. Moo tax li ëpp ci wax ji ñu waxal ko, am na lu mu wax nag. Ah, dafa ngeen ñaanal ko nag Yàlla yàggal ko. Monsieur le préfet, kontaan nañ, amante nañ ko lëre. Monsieur le maire, naw naa la de, Nekk sa kilifa, xam ne loo defar ci kayit balaa kayit yaa dem moo ko ci ñe balaa baax nga wàññeeku taxaw mën a wax ak moom face à face. Li nga nekk dëgg la, li nga nekk dëgg la, sa wax ji rafet na lool te dëgër na. Ndax xaaroo ba préfet jógee fi ngay wax leneen. Préfet dafa toog sa wet di sa kilifa, xam ne wax ji mujj ji ci moom lay dem, nga wax ko lépp. Loolu dana tax ab ànd mën a neex. Ñu ngi ñaan Yàlla nag ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ñoo tax ñoo tànt bi moo tax mu taxaw. Te damay wax ne jàmm ji nekk Sénégal tànt yii ko indi. Fu dul Sénégal doo fa fekk tànt bu ñu naan qaala Allahu qaala rasul, amul. Ñun nag nañ ñu bàyyi suñuy tànt, bàyyi ñu qaala Allahu qaala rasul, jàmm di am ci réew bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm. Jub nañ nawet lool, liñ fi tawat yëpp lee yal nañ ko xam lool. Te mu xam ndox nawetu barke, nawet bu ànd ak njariñ, nawet bu ànd ak noflaay, nawet boo xam ne lépp luñ ci séentu danañ ko ci am. Ngeen renouveler matériel agricole yi. Matériel agricole yëpp màggat nañ, boo ci gis rek sa maam moo ko doon bayee. Kon nag lu sa maam doon.
Ne alhamdulilah, wax ji lépp yàgg na.
Li préfet wax ak li maire wax
Mu ne li nga xam ne moom la sous-préfet bi wax ak li maire wax
ak li borom dëkk wax
ak li nga xam ne chef de village bi di borom dëkk bi moom la wax
li porte-parole wax,
ak li nga xam ne doomam di porte-parole am moom la tëjee jotaay bi.
loolu wax ji tënku na.
Mu ne kon nag alhamdulilah, wax ji yëpp tënku na ni mu ko bëggee woon.
Li ma ciy teg daal benn rek la,
Nee na kàddu yi mu ciy teg benn rek la,
mooy nawet bi.
mooy nawet bi.
Ku ne xam na ne ren dafay bett.
Mu ne ku nekk xam na ne ren su fekkee ne yaa ngi bàyyi xel nawet bi mën naa bett.
Jiw yi nañ ko joxe,
Kon nag sëriñ bi ne mu ngi interprété sous-préfet mu wax kilifa yi ne jiw wi dañ ko teel a joxe,
engrais bi nañ ko joxe.
engrais bi it kasaalika nañu ko teel a joxe.
Man day ci jamonoy tubaab yi,
Mu ne moom day jamono yi tubaab yi nga xam ne fekkoon na ko fi.
15 ci juin,
Mu ne 15 ci mois de juin,
oto naar bu la romb
mu ne oto bu la romb da nga gis ñu baase ko.
nañ ko baase. Te réew
Te réew
xam-xam moo ko yor,
xam-xam moo koy yor,
mbay topp ci,
mbay topp ci,
napp topp ci, sàmm soog a ñëw.
napp topp ci, sàmm doog a ñëw.
Kon ne laa yaa ngi wax
Mu ne kon nag li nga xam ne moom la doomam di porte-parole am wax,
nañ joxe jiw bi te teel ko joxe.
sëriñ bi ne nañu joxe jiw wi te teel koo joxe.
Moom baykat la, nee na
Mu ne moom mii wax na leen ne baykat la, waaye xalifa biit alhamdulilah baykat la.
waaye may baykat la. 40 at
Mu ne 40 at ku ko téye soox soox, mu ne yaakaar na ne mën nañ laa limaale ci baykat yi.
ku ko soox soox yaakaar naa ne baykat nga, te def naa ko.
Te mu ne alhamdulilah moom jaar na ci loolu.
Kon nag maa ngi sant ñëpp nag,
Kon nag sëriñ bi ne mu ngi sant ñëpp, mu ngi sant tund wi yëpp,
sant tund wi yëpp, di sant borom dëkk,
di sant borom dëkk,
di rawatina jigéen ñi dëkk.
rawatina nag jigéeni dëkk bi.
Maa ngi Kaolack la de,
Sëriñ bi ne mu ngi Kaolack, waaye alhamdulilah dara ump ko fi.
waaye dara umpu ma ci, ñëpp ci jàpp,
Mu ne ñëpp jàpp nañu ci
gàmmu gi ñëpp ci jàpp.
gàmmu gi, ñëpp ñoo ci jàpp.
Waaye Alaaji Keba kere ba mu ñëwee
Mu ne Balaaji Keeba keroog bi mu ñëwee ci këram wax ko ne
wax ko ne ah ren di tiit nañ,
ah ren de tiit nañu.
ma ne ko lépp mbar la,
Sëriñ bi ne dalalal sa xel, lépp moo naan mbar.
yaakaar naa lépp ne na
Mu ne yaakaar na ne alhamdulilah lépp nee na mbar.
lenn li ragal Yàlla yàpp Yàlla la.
Mu ne lenn li mu ne du yàpp Yàlla la.
Jamono nag sama baay dafa daan wax ne
Jamono nag mu ne maam Xalifa radiyallahu anhu way juróom daan na wax ne bu leen di ŋàññi jamono, ndax kat Yàlla mooy jamono.
bu leen ko ŋàññi ndax Yàlla mooy jamono. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm,
Kon nag sëriñ bi ne ñun ñëpp yal na Yàlla boole defal ñu jàmm, may ñu dégg ak topp, defal ñu fan bu ànd ak wér ak yaram ci zahir ak ci baatin.
ñu dégg ak topp, may ñu fan ak wér ci saayir ak ci baat. Tàllal loxo yi.
Tàllal leen loxo yéen ñëpp, yéen a seen soxla yi tey wax amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin ya rabbal alamin, amin ya.